Jërëjëf Sëriñ Gana. Daayiratu Atbaa Cheikh Mamadul Habib, président bi El Hadji Modou Niass ak Sëriñ Cheikh Mbacké ñu ngi ci jataay bi. Kon nu jox Sëriñ Moustapha Mbacké Mahmoudan ci rek tënkub waxtaan wi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar yi tey ëllëg. Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Kiimaan mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Mouhamadul Habib ak Sëriñ Mbay moom Cheikh Abdullahi ak njabootu Cheikh Abdullahi gu jigéen gépp. Di beral ab nuyoo Cheikh Abdou Samad moom mi nga xamee ne moo waral jataay bi am. Di am mbégte bu baax ci bokk gi ñu bokk ci liggéey bi, mooy waxtaane Cheikh Abdullahi, ndax day mel ne bisu fàttalikoom dañu ko dëgmal, muy alxames yi di ñëw, te bisu fàttaliku ñaan la war a doon ak jàngat Cheikh Abdullahi, dundam ga lañ ca mën a jëriñoo, ndax lépp njariñ la. Sëriñ Gànna wax na ci lu bari te am solo lool, ak Sëriñ Lamine Dem mi nga xamee ne dafa dund ak moom, ak Sëriñ Jaxumpa moom mi nga xam ne moom léppam Cheikh Abdoulahi la, mu di ko gëstu te sonn ci bu baax a baax a baax. Waxtaan wi jot na, rafet na, mat na sëkk. Xanaa dañu cee boole rek moo tax mënuñ cee ñàkk a jottali ay kàddu, waaye ñoom li ñu wax doy na sëkk ci liñ mën a jëriñoo. Sëñ Lamine Dem dafa wax ci Cheikh Abdullahi lu am solo. La ma ca gën a jàpp mooy li mu waxoon sëñ Isxaaqa Njaay. Loola da caa tudd sëñ Isxaaqa rek, waaye jaar naag foofa ñu bari ci ñi fi nekkoon. Loola aw yoonu doxaliinam la woon. Day bëgg ki ne fi moom, bu dee ab dongaab tërbiyaam, bu demee ba war a noppi ci moom, dana ko teg ci yoon woo xam ne bu ko yewwi rek mu mën a dem ak boppam. Daana leen fàggul loo xam ne nii ku dem ba tollu foofa day mel ne ak pay, te du la ko xamal, du la ko wax. Saa su ne mu génne ko tegal la ci barab ba bu la yewwi ne la lii tàmbali ci ab liggéey. Loola def na ko ñu baree bari. Te it daana leen digal ci ne bu ngeen di tàmbali liggéey de, bu kenn tàmbulee ab liggéey lu tooy lu yàqu. Ba tax na jeexiit yi nga xamee ni njabootu Cheikh Abdoulaye am nañ ko ci wàllu liggéey, boo demee Ndakaaru tey la ca ëpp ci wàllu quincaillerie lay jëm, te xamuñu ne loolu yi Cheikh Abdoulaye moo leen ko xiirtaloon, ndax nee na kuy tàmbali ab liggéey lu yàqu, bu yàqoo dootoo am loo mën a wéyee. Kon sëñ Lamine Dem wax na foofu lu am solo loo xam ne luñ mat a jàngat la ci Cheikh Abdoulahi. Ñaareel bi it, Cheikh Abdoulahi xam gi mu xam jamonoom, ak wala nga ne xam gi mu xam jamono, ak ubbi ko gi nga xamee ne Da ko ubbiku ci àdduna bi ba muy maanaam abonné ci ay journalu Paris Dakar ak journal yoo xam ne day bàyyi ko Beyrouth. Booba xewagut, kenn képp moo ko ca fekkoon, mooy Serigne Saliou. Serigne Saliou, ñi ko miin jaxasoog moom xam nañu maanaam culture ni mu ci ubbi ko ba lu nekk mu xam ci lu yaatu yaatu. Cheikh Abdoulahi, loolu la mu ko jural bokk na ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey ci wàllu dër bi. Taxoon na fu ne mu xam meññet ya fa gën, te lu ci nekk it da koy gëstu ba mu tegu ci xam-xam, mu indi ko, nattul ko boppam ba ñu mën koo liggéey, mu dog ko jox ñi koy liggéey ñu liggéey ko. Loolu lépp ak ubbiku moo taxoon mu mën caa yegg. Bokk na ci xam gi xam jamonoom it, daana yegg ci di jaxasoog naar yooyu ba seeni weekend am na ñoo xam ne fii lañ ko daan noppaloo si, te buñ dikkee mu yaatal leen, ñu mën fay nekk gaaw ak dimanche ba ca ngoon ñu dem ñibbi. Loolu lépp ak ubbi ko la woon. Ñu mën koo jàngate ci waxi sëñ Lamine Dem yooyu. Ba tey it sëriñ Gana dugg na ci yarub Cheikh Abdoulahi ci xeeti yarin yi nga xamee ne yépp daana ko yar. Waaye loolu ni mu ko waxee rek, da koo jëlee ci waajuram di Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa dafa bari yoon yoo xam ne nii da cee jaarale ay nitam, te loolu moo ko bind waxal ko boppam. Te bokk na ci li nga xam ne wax na ne loolu kiimaan la ci moom, ndax dafa am wax ju doon wax ju gudd, waaye ci mujj ka dafa wax ne: wa xaraxa lahul aada fi kawnihi yudxilu man yuridu an yudxilahu bi tilkal abwaabi jamian, yudxilu wa yusilu man saa bi tariixin kaan wa bi ayi baabin kaan. Nee na bokk na ci li Yàlla def kiimaan ci moom mooy kum bëgg a dugal ca xadaratul ilaahiya, mën na la caa dugal ci yoon wu ko soob ak bunt bu ko soob. Kon loolu ci la ñuy déggee wuuteeg doxin yi am ci yoon wi. Moo tax am Sëriñ Mbàkke Buso nekk fee nga xam ne diine dara du ko ca raw, keneen ku dul moom it jaar ci weneen yoon woo xam ne nii doxin ya du bokk, waaye ku nekk rek sëriñ bi moo xam fa mu lay jaarale. Loolu nag la Cheikh Mamadou Moustapha waxoon rek ba amee ku dikk ca moom ne ko: man de dama gis ne sëriñ bi Ndakaaru da ko boole wutoon ci ab jëmuwaayam, dafa mel ne lu ko génne woon te yow nga dugal ko. Mu ne ko: sëriñ bi day def ak dindi la fi nekk woon te bana ko fi. Kon sëriñ bi loolee mu doon def noonee mu doon yare, faw mu rafatale ko ak njabootam. Kon Cheikh Abdoulahi, yoon yi mu daa yare, wuute gi mu wuute, mi ngi ko jëlee ci waajuram mu tedd woowu yi di Seexul Xadiim. Ba tax na daana liggéeyloo nit ci liggéeyu kër yi rek, waaye da ko ci yéege ba mu yegg ci yegguwaay bu kawe kawe. Loolu kenn lañuy tudd koo xam ne ñu bari xam nañ ko, ñu ko daa wax Baay Sëriñ Juuf, nekkoon ci barabu Cheikh Abdoulahi bi, doonoon koo xam ne ku fees dell la te ñu bari umpale ko. Te Cheikh Abdoulahi lam ko daa liggéeyloo bokk na ci ab fono la ko daa yorloo rek, waaw, phonographe, nga xam ne fu mu nekk rek mu yor ko. Te liggéey yooyu képp ci.
Ci la ko yéegi ba mu yegg ci yegguwaay yi. Am ñoo xam ne it ni ñu ko waxee da leen di jox ay dog ñuy tudd Yàlla. Ñooñee sëriñ Abdou Karim Dieng bokkoon na ca ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba guddi ajuma gi nga xam ne sëñ bi doon na ko wax, am na néeg boo xam ne guddi ajuma gu jot da leen fa daa nekkloo, ñu fanaane fa tudd Yàlla ci dog yoo xam ne moo leen koy jox. Te it xam gi mu xam doomu aadama ak xam gi mu xam ni muy tarbiya, da leen di wax lii guddi gi bu ci kenn jëfandikoo aw ñam, dañuy naan kafe wala ataay rek, bu ñu xëyee suba nag doo ko jëfandikoo dañuy jëfandikoo, nga xam ne day bañ ñu nelaw wala leneen gaara leen. Kon daal maanaam Cheikh Abdullahi bari na ay yarin yoo xam ne nii daana ko yare ba mag ñu bari daanañ wax ne njabootu sëriñ bi day ñëpp a gaawe, ñëpp a gaaw ci yéege nit, waaye ñaar ñii day ñoo ci gën a ràññiku, mooy Cheikh Abdullahi ak Cheikh Abdou Samad moom Cheikhul Khadim. Loolu mag ñu bari wax nañ ko, taxaw ak ñoom ci diir bu gàtt, dox jéego bu kawe, loolu yomboon na leen lool. Cheikh Abdullahi, sëñ Gànna wax na lu am solo ci booloo. Booloo Cheikh Abdullahi da cee liggéey lu ama am solo ba ci yoon wi rek di yoonu murit, toppante gi am nii dox na ci jéego rëy rëy rëy, lees mën a wax ak lees mënta wax. Loolu Cheikh Abdou Samad mi may dégg dana ca xam lu bare bare bare. Te it daana boole njabootu boppam ci bennoo ak toppante ak dimbalante, lu waay tane moroomam mu jàppale ko ca, moo xam ci am-am la wala ci xam-xam. Doonoon nit koo xam ne yitteem dafa kawe, ndax yitte ju kawe moo tax mu teel a sanci barab bii, ndax bi mu koy sanci booba 20 atam la ca topp bariwul, buy teg day teg ñaar wala ñett. Kon yitte ju kawe foofu la tàmbalee. Bi mu sancee barab bi it mu xam ne nit dafa war a moom boppam. Loolu lépp day bokk ci yitte ju kawe. Mu fexe ba li nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk, te lu mu ca mànki ak dundam dana salfaañoo wala mu sàkk ju ko feneen, mu fexe ba loolu lépp mu amal ko boppam. Doonoon ko fonk liggéey, ndax daana wax ne bu ma kenn toppatoon sama ñaari loxo rek mën naa ci amee teraanga. Doonoon koo xam ne nag bépp liggéey boo xam ne nii bu dagan la te man koo may teraanga, bari na yoo xam ne daana ci yëngu ci wàllu mbay, commerce, ba ci sax li xew léegi mooy immobilier, mooy am ay kër di ko luye. Loolu lépp Cheikh Abdoulahi maanaam daan na ci dugal loxoom ngir bëgg am lu mu sàmmi ngorom, ndax daana wax ne nit dey la mu war a mënal boppam bu ko mënalul boppam, ka ko wërta yegg fenn fi dana ko fa yegg. Ndax da nga seq ak nit loo xam ne nii bu dikkee ci ëtt bi nga war la war a yem ak yow, waaye da nga ko yóbbu ba ca biir néeg ba ngir dalaa yegg foo xam ne waru la fa yegg. Kon loolu lépp da ko doon sàmmonte di ko bàyyi xel. Loolu lépp it day dugg ci yitte ju kawe rek, ndax yu bari yoo xam ne nii ñi ngi koy def léegi te ba mu koy def boobu xewul wala bareegul. Ndax nattu dëkkam bi di Daaru Raxmaan rek bi mu koy natt, yaakaar naa ne ci année 30 yi la, diggante 30 1940 ci la nattoon dëkk bi. Ci la xàlloon it yoon woo xam ni dafa jóge Touba ba Daaru Rahman. Loolu lépp xam gi xamu jamonoom ci yitteem ju kawe. Ba tey it sëñ Gana tudd na nuru gim nuru Cheikh Abdoulaye Sëriñ Touba. Loolu ñi bokkal Sëriñ Touba ñëpp dañ ko koo seereel, te seere sa ci gën a rëy mooy Cheikh Modou Fadil ñëw na fi yoon woo xam ne nii mi ngi ànd ak kuñ naan Fallu Kebe. Loolu sëñ Bay Jaxate ci laa ko déggee. Nee na bi mu ñëwee lenn képp la ko wax, mooy dama namu sëriñ bi rek moo tax ma ne na ñëw gis la. Kon seere suusu kawe na. Ñi ko xamoon ñëpp it nangul ko nuru gi sëriñ bi. Sëñ Gana am na lu muy wax léegi loo xam ne maa ko déggoon ci soxna si tedd soosi. Mu ne bi muy nekk njaareem, bu masaa ñëw ci kër sëriñ bi, bu seng bi doxee seen diggante, booba at yi li muy néew néew néew, bu waxee dañuy jàpp ne sëñ bee toll foofu te yëguñu ko, ndax kàddu gi nuru gim ko nuru. Noonu it la ko nuroo jëmmu ak ay defin. Ba ñu xamoon sëñ bi ñëpp dañoo jàppoon ne kii day roy sëriñ bi, ndax lépp lu muy def rek day nuru na ko sëriñ bi daa defee. Ni noonu mu ko nuroo jëmm it, noonu la ko nuroo jikko ci tab ga, ndax liggéey bi nga xam ne daana ko liggéey beral da cee beraloon njabootu sëriñ bi addiye joo xam ne nii at mu ne sëriñ Abdul Karim nee na ma man la ko daa yónni mu di ko yóbbu. Njabootu sëriñ bi ñëpp kenn ku nekk dana la jox addiye joo xam ne nii da koy jokke ak bokk sa digg, maanaam sa digganteeg moom. Kon loolu mooy li nga xamee ne dégg nañ ko ci waxtaan wi, mu doon waxtaan wu am solo woo xam ne nii maanaam dafa matale lépp. Ñu tënkoon nag loo xam ne nii mën naa résumé rek ci ku bëgg a xam kan mooy Cheikh Abdoulaye, ndax nit it xam ko da ciy baax lool, ndax wax ji mën naa yegg fu soree sori. Ñi ko teewe nii ñooy gën a néew ci ñi mu yegg ci ñoom. Cheikh Abdoulahi mi ngi gane àdduna Daaru Raxmaan ca jot ci weeru Saxbaan, dëppook 1908, bu dee ci gàddaay gi di 1327. Sëriñ bi jox ndigal sëriñ Xamsatu Jaxate mu tudd ko, tudde ko Abdullahi. Bi matee jàng alxuraan, sëriñ bi jox ko sëriñ Daam. Te boobe sax la waral loola mooy bi sëriñ bi jógee Jolof jëm Njaareem, booba dafa wax njaboot gépp ñu dem ci sëriñ Daam. Booba Cheikh Abdullahi matu la jàng alxuraan, waaye dafa sax ab diir doo ko tàmbali jàng alxuraan. Mu jàng alxuraan ba wattu ko wattu yin wu rafet. Sëriñ Ndaam jox ko ndigal mu bind aw kayit, mu wan ko sëriñ bi ne ko Abdu day wattu na te moo bind lii. Ci la sëriñ bi waxoon ne haada xattu yamini, ba am naar bu fa nekk mel ne loolu dafa rëy ci moom. Sëriñ bi ne ko déggal li ma wax rek. Ba mu wattoo alxuraan it, sëriñ bi ci fonk gu mu ko fonk moo tax da ko booleeg sëñ Moodu Awa Njaay, ne ko na ko saytu mu bind fa ab kamil. Foofee la bindee ab kamil ba mu mat. Dégg naa ci sëriñ Abibu mu ne ma kaamil boobee day léeg-léeg mu dikk fa fekk muy bind, am na ci loolu sax maa ko maas.
Loolu kon lu wér la. Bi mu jàngee alxuraan ba noppi it, sëriñ bi fonk gu mu ko fonk tax na mu yebal ko ci borom Daaru Muxti, jox ko ndigal mu jàngal ko, mu jàngalal ko boppam ba maam Cerno tàmbaliwaat di jàngale. Loolu ak fonkeel la. Ñi ko jàngal Alxuraan, ñi ko jàngal xam-xam, boo ca génnee maam Cerno moom yi, sëriñ Habibu lay doonaat ak loo xam ne nii yittee boppam la, ndax musta bàyyi jàng. Ba bi mu sancee Daaru Raxmaan it, dafa yónnee ji sëñ Mbàkki Buso, mu boole kook sëñ Seex Buso Fatikani, doonoon ko bari xam-xam, mu mottalil ko mbo li mu bëgg mottali ci moom. De dégg naa ci it sëriñ Saalihu mu ne ma sëriñ bi de mas na ko wax ne ko Abdu dey bëgg naa nga jàng lool. Nee na sëñ Abdu ne ko man yow laa bëgg nga jàngal ma. Sëriñ bi ne ko waaye man weesu naa jàngale. Waxin yooyu dañ ci yëg ak cofeel gu dox seen diggante. Sëriñ bi it ci fonk gum ko fonkoon taxoon na mu dénkoon ko sëñ Balla Faali Jang ak sëriñ Isaa Jenn, ne leen dee leen ma toppatool mbiram. Ba loolu li koy dendoon fi ak sëñ Maxtaar Penda Jang. Sëriñ Saalihu xissa boobu mu doon nettali te sëriñ Souhaïbou bu taxoon mu doon ko nettali, ndax dafa am bagage yu mu dénkoon sëriñ Souhaïbou. Ginnaaw sëriñ Souhaïbou nag ñu ko koy delloo, ba taxoon mu waxoon ne sëñ Abdullahi day mas na koo defal lu mel noonu, ndax bi mu dëkkee foofu daa def buy génn bu ubbee këram wala néegam sëriñ Saliou da koy dénk. Nee na am yoon woo xam ne nag dafa tukki yàgg ca lool, ma jël bagage yépp indi ko sama néeg, moom sëriñ Saliou yi wax. Bi mu ñëwee nee na ma bëgg ko delloo, mu ne ma déedéet, boo ko indiwaatee day mel ne ñaar lañu, kon bàyyi ko foofu rek. Kon loolu mi ngi xewe woon ci loolu yi ko sëñ Balla Fally defarloon ci fi tolloog kër sëñ Ibrahima Jaxate gi tey. Sëriñ bi it boole woon na ko ak sëriñ Basiiru, moo tax ginnaaw bi nekk nag sëñ Basiiru ab diir. Ba tey it sëriñ Saalihu dégg naa ci moom mu ne ba muy jàng ndaam alxuraan booba man dalaguma, dama ko takkoon lool, waaye ginnaaw sëriñ bi ma namm ko di ko seeti njaareem. Ba ma demee kër sëñ Basiiru laa ko fekk, waaye mu nuyu ko xàmmeetuma, waaye bi ma ne ko mën a Saalihu, nee na dama jël teg ma ci kaw lal bi.
Loolu jàpp naa ni ci jagleel yi sëriñ Abdullahi ci la bokk, ndax sëriñ bi mi ngi dem Ceyeen ci xàkk si nekk ci këram gi mu tudde Daaru Rahmaan. Sëriñ Abdullahi gënee fa àdduna, mu tuddee ko Abdullahi. Abdullahi nag ñëpp xam nañ ni ci secret sëñ bi la bokk.